Waa ñu dellu si waat seen histoire mooy diggante mag ak rakk rek. Rakk ji man tukki ñëw indi xaalis, faalewul mag ji, yor otoom di cakkaay nekk ci dëkk bi rek. Paa yi nag moom la ñuy waxtaane, nee nañ kii rakk ji am na xaalis, faalewut mag ji. Wala te comme xaalis la yor, nañ fexe rek ba jot ci xaalis. Xam nga am na paa yoo xam ne moom xaalis rek la ñuy wër. Wala bu ñu la gisee nga waaye di rek fan jaar jaar sa kaw jàll. Wala gis ngeen mag ji nag liggéey rek la gëm, waaye dafay waxtaan ak ndijaayam saa su ne. Waaye rakk ji nag moom du ñëw ci ndijaayam di waxtaan ak moom. Rakk ji daal waa àll bi wala waa quartier bi, ñeneen ñi nga xam ñoo koy jaay daal, ñooñu la mën a déglu, waaye mag ji wala ndijaay ji daal. Mag ji nag moom noo def rek dana ñëw ci ndijaayam waxtaan ak moom. Wala fu mu toll rek, lu mu bëgg a def rek dana ci waxtaan ak moom, te lu am solo la. Voilà, moo tax mag ji bi mu demee ba nga xam ne bunt yaa ngi commencé di ubbeeku, te lépp fii la ko ñafee ah. Te yàgg naa wax rakk ji, voilà, bëgg naa laa fekki foofu noonu ci réew mi, waaye dara, rakk ji da koy gàntal. Waaye bu ñu bisee càkkaay rek la fi nekkee, moom faalewut mag ji. Loolu nekk loo xam nag lu bari ci société bi la. Voilà, ngeen gis ni ba tey rakk ji ni mu jekkoo rek àdduna, tabax gàllem bu ba baax, wala nekk fa, wala bu guddee mu organiser foofu ay soirée, toog foofu wala di cakkaay, bàyyi mag ji fële rek mu nekk ci coono yi nga xam ne, waaye teewul mag ji moom mi ngi ñafe. Waaye nag gis ngeen rakk ji saa su nekk rek moom chaque jour mi ngi organiser ay soirée gala ci biir kër gi. Mu nekk loo xam ne vraiment lu yéeme la te dafay am ci société bi saa su ne. Voilà, gis ngeen ko mag ji ba tey moom it mi ngi def ay pexe rek pour voilà jéem a xool entreprise am bu jéem koo yaatal bu baax, ndax comme buntu yaa ngi commencé feeñ, entreprise la bëgg a taxaw, ndax waxtaan na seen yaayam. Voilà, moo tax nag léegi mu bëgg a xool nu mu organisé wu ba mën a taxawal benn entreprise te mosul génn Sénégal. Moo tax gëm leen seen bopp rek. Voilà, Sénégal ak bitim réew, Yàlla mi ngi fépp wala fépp mi ngi ci Yàlla. Voilà, xam nga foo mën a nekk rek, gëm sa bopp rek, Yàlla mën na laa dimbali te Yàlla mën na laa suturaal. Loolu la ñuy gis saa su ne. Waaye bu leen jël seen mbir rek wekk ko ci nit rek, jàpp ni kooku moom tant que yóbbu leen rek du ngeen tekki. Mën ngeen a tekkee ci biir réew mi, pourquoi pas? Ngëm-ngëm la rek. Moo tax mag ji nag di def ay effort, wala di xool fan la mën a jaar ba mën a taxawal entreprise am boobu noonu nga xam dafa jëm ci wàllu liggéey xam-xam. Mu nekk lu am solo, jamono laaj ko. Kon loolu yaakaar naa ni nekk na li nga xam ne ni nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Voilà, rakk jaa ngi noonu nag, woo nañ ko di ko yedd. Kan lañ woo? Doomu bàjjanam moo ñëw ak kii di ndijaayam di ko yedd. Waaye daal ñu ngi koy yedd naan ko waaw, maanaam yow léegi lu tax munoo toppatoo sa mag yi tey déglu sa waxi mag, ndax sa mag yi kat bul ko xeeb, mooy sa kilifa. Naam, seen yaay seen papa gaañu na, waaye nag da ngaa war a déggal sa mag ji. Voilà, lan moo tax nunguloo déggal sa mag? Ndax sa mag moom yow rek la am. Ndijaay ji yedd na ko, doomu bàjjanam bi yedd na ko, waaye dafa dëgër bopp. Xam nga xaalis boo ko amee rek jàpp nga ne moom li nga am moom du jeex. Voilà, képp kuy wax ak yow rek ci lu jëm ci loo xam daf lay mel ni lu lay yedd rek, da ngay mel ni maanaam yow kooku da ngay jàpp ne daf lay xas. Voilà, léegi nag, waa léegi nag ci la rakk ji, voilà, léegi mag ji gis nga entreprise bi mu commencé taxawal. Voilà, léegi société bu mag boo xam ne nii mi ngi noonu, taxawal na ko, fas yéene xool ba xam ñan la ciy jël pour ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Ndax fi mu jaar fépp mi ngi xalaat ñan la war a jël, ñan ñoo war a ànd ak moom ci liggéey bi. Léegi nag muy def ay solution, di trouver ay solution saa su nekk. Voilà, parce que xam nga boo taxawalee sa entreprise, boo góorgóorloo daj lu nekk, voilà, ba taxawal sa entreprise, faaw nga xool, voilà, ñi ngi ciy àndal pour liggéey. Parce que nag entreprise dafa nekk loo xam ne lu xaw a metti la. Fa ngay jaar ba agsi fi ba mën a taxawal entreprise bi dafa du nekk loo xam ne ni lu yomb la. Moo tax mag ji bi mu ñafee ba am li mu am rek, voilà, ci la bëgg a fas yéene taxawal entreprise ànd kook ay nit. Waaw, rakk ji nag moodu moodu bi nga xam ne daan na tukki nag ñëw na toog. Voilà, bi mu ñëwee toog nag dafa bëgg a def commerce, ndax commerce la xam moom. Bi mu nekkee Europe commerce la daan def. Waaw, amul benn qualifié métier moo xam ne benn xam-xam boo xam ne yor na ko moom. Commerçant daal la woon. Voilà, moom la xam, moom la maîtriser. Bi mu nekkee Europe ci la nekkoon. Voilà, léegi nag Europe jóge dafa, ndax xam nga tukki boo gis rek faaw rek Ñibbisi moo ci tegu. Moo xam nga am loo investir fii, moo xam amoo loo investir, mais en tout cas lu mu yàgg-yàgg rek da nga dellu si waat sa biirum réew. Voilà, loolu nag moo tax mu ñëw dellu si di xool commerce bi fii ci Sénégal. Waaye gis nga mag ji nag moom, maanaam quartier bi ñëpp dañ koy gërëm di ko sant, ndax xaalis bi nga xam ne ni macha Allah mu ngi leen ciy jàppale lu jëm ci wàllu jàkka ji, moket yeeg, voilà, lu jëm ci wàllu ndimbal yeeg yooyu yëpp mag ji mu ngi leen ciy jàppale. Te loolu nag lu yàgg ci moom la, ndax moom xaalisam mu néew mu bari da ko daan bokk ak magi quartier bi ak maire yi nga xam ni ñoo nekk ci quartier bi. Lépp lu ñu soxla bu ko amee kéemtulaay kàttanam, bu ko amul dina def kéemtulaay kàttanam pour bokk ca wala mu participer ca wala mu dugal ca xaalisam mu bari wala mu néew. Léegi nag rawatina bi mu demee ba nga xam ne taxawal na entreprise di yëkkati xaalis yu bari di ko jox mageem dëkk bi. Voilà, léegi nag rakk ji bi mu ñibbisee nekkoon ci bitig bi di def commerce. Voilà, léegi nag dafa doon xuloo ko rakk ji, mag ji bokk. Voilà, mu ngi naan ko lan moo tax maa ngi ñibbisi am ay problème. Voilà, commerce Sénégal doxul, yaa ngi gis bitig bi. Voilà, daanaka da ngay toog rek doo jaay. Voilà, léegi lan moo tax mënoo maa jàppale, taxawal nga benn entreprise bi may sa rakk, nga war maa jàppale di ma seetaan, parce que xam nga commerce bi doxul, mën nga maa dugal ci entreprise bi. Parce que mag ji da koo seet si woon ci bitigam bi. Voilà, mag ji ne ko non, man yow bul wax lii, parce que boo waxee lii man ayo yow, mais yow bi nga nekkee sama rakk nekk fii daw ma déggal. Voilà, yaa ngi dem bitim réew, voilà, wax dëgg Yàlla di dem di ñëw, mën a dem di ñëw, voilà, doo ma jàppale. Waaw, mosoo maa jàppale ci dara. Voilà, man dama la seet si woon nii rek, xool ba xam nan nga toogee, yaa ngi ci commerce bi, góorgóorlu ci rek, parce que wax dëgg Yàlla loo jàngul moom xamoo ko, wax dëgg Yàlla lu ma la mën a jël. Waa rakk ji nag après mu génn nag léegi ci bitig bi, ndax amatul lu mu fayee bitig beeg yi ci aju. Léegi nag teg taabal ci mbedd mi di jaay. Ah voilà, léegi nag mag ji fekkaat ko fa encore, ñuy waxtaanaat bay ree, ndax xam nga deret dafa foor. Voilà, xam naa ne mi ngi def tout pour rek mag ji jël ko ci entreprise bi, waaye mag ji nanguwul loolu. Waaye nag dina ko jàpp, waaye xam naa ne mag ji moo gën a am kóllëre te mi ngi koy jàppale ci li nga xam ne moom la am ak tuut. Voilà, loolu nekk loo xam ne ndax par rapport ak moom, ndax moom xaalisam da ko yoroon daan cakkaay. Voilà, daan cakkaay, voilà, def lu nekk, parce que tamit du leen fàtte ne rakk ji dafa defoon mariage. Voilà, mariage boo xam ne nii mariage pour riche la, mais waxu ko woon mag ji. Voilà, te loolu dafa nekk loo xam ne doy war, ay yeneen i nit la doon àndal, yeneen nit la tàggu pour def mariage boobu noonu. Xaalis boobu noonu nag, voilà, madame bi mu takkoon moo lekk xaalis bi, mooy soxnaam soosu. Waa gis nga mariage bii la defoon. Voilà, te mariage bii nii bi mu ñibbisee ba war a toog la ko def. Voilà, léegi nag après gis nga ko, ndeke ki mu takk moom dafa bëgg xaalis, dafa foqale ci xaalis, muy jigéen goo xam ne du doylu, loo ko jox rek doyu ko, ba ndax kii nga xam ne mooy Moodu Moodu bi nga xam ne moo nekkoon rakki mag ji, lekk xaalis ba mu set, après mu bàyyi ko fa, moo ko daaneel. Moo tax na ñuy teye ci côté boobu noonu, boo mënee deel def, voilà, di jàppale ki nga xam ne yaa ko tane, loolu dina tax bu ëllëgee moom it bu amee mën laa jàppale, parce que bul bi dafay tourner rek. Voilà, gis ngeen ko ci mariage bi nag, foofu lañ ko fekk, voilà, indil ko ay problème. Voilà, parce que soxna si moo ko teg dil, voilà, boole kook ay nit, voilà, kii li ma takkee, voilà, mariage bi li muy riis, li mu ci def lépp, ndeke moom day jaay lii nga xam ne ni moo di li ñuy tere. Voilà, jaxase ko daal. Voilà, ba jël booy bi, voilà, mujj ko, voilà, yóbbu ci kaso bi. Mu nekk loo xam ne ni histoire la bu triste, mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax booy bi gis nga ko cakkaay, voilà, topp àdduna rek di déggal ñeneen, bàyyi magam, te magam rek la fi nekkal ak seen ndijaay. Musta déggal ndijaayam, musta déggal doomu bàjjanam, musta déggal magam. Ba gis nga ko tey fii la mujjee, ndax gis nga faam ba mu takk moo ko dugal ci lii yëpp, ndax noo ko lekk xaalisam, voilà, boole ko ay nit ñu jàpp ko. Gis nga ko ba gis nga maara daytaali fi mu mujjee ak mujjam. Voilà, kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax, xam ne àdduna du benn bis, yu baree bari nañ koy sóor, ñu war a waxal nañuy wax ak ñoom. Voilà, bu ko defee Dana nekk loo xam ne ni lu am solo lay doon. Kon bàyyi leen xel bu baax a baax a baax loolu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci sunu histoire bi, di leen abonné nag, di leen partagé, di leen sem di commentaire. Bu ko defee ngeen yokk ñu doole ñu continuer histoire yi nga xam ne chaque jour dañ koy def.